Ramadan, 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 weeru Alquran, weeru njéggale, weeru yërmande. Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Yéen si jàmm.
Ah, sant sant.
Ah, yaa ngi sant waay. Mais namoon nañ jotaay bi de.
Ah, xanaa sa fere rek nga koy Ah waaw.
Jot moo amul, xëy bi mooy loolu. Damay teel a xëy di guddee wàcc. Damay teel a xëy di guddee wàcc moo tax.
Ah waaw, loolu tamit dëgg la tamit.
Loolu la.
Waaw, mais yow terewuñu la lii.
Ah, kii lan lay def nii?
Waaw, si weer koor bi xool.
Bul defal.
Seetaan li si weer koor bi yow.
Non, boy boy.
Non, boy bi dafa dëgër bopp quoi. Boy day la tere li ba sonn boy.
Non, boy boy kat bu réew la quoi.
Boy bi dafa.
Waaw, xoolal modèle bi bees bi génn. Man de moom bëgg naa cee ñëw.
Rafet na kay.
Maa gis sa modèle bi.
Dafa rafet lii ko mën nañ koo ñaw.
Dinaa wax sama tailleur bi sama ñawal ma ci.
Non, gannaaw kii foog ñu wax ak moom. Foog ñu wax ak moom gannaaw.
Kii modèle bi dafa rafet.
Yow da ngaa réew waaw.
Waaw, mère.
Mère. Ah, ça va.
Waaw, jëm toog leen, dama leen soxla woon.
Ah.
Waaw, seen coow bi bëri na trop.
Sa bu réew bi nii la.
Amul dara, xaaral ma.
Eh, seen wax ji doy na. Su ma toogee fii wax naa leen ngeen bàyyi seen xuloo yee ngi ni def.
Xaaral rek.
Ah mère, yow sa caat bi
Eh.
Xaaral rek.
Waxuma loolu sax.
Sa caat bi la, mère.
Maa tay lu ma neex laay def.
Mais booy bi nag caat la, da ngeen koy bàyyi mu def lu ko neex.
Waaw, baax na, baax na. Dama leen soxla woon, waaw.
Ba jàmm la.
Waaw, jàmm la. Seen ndijaay dafa ñëw fii. Seen ndijaay, waaw. Tey la war a yegg si, incha Allah. Après damaa bëgg ñu seet si ko. Waaw.
Mais est-ce que doo defoon ba.
Kooku ban nijaay la? Kooku luñ bokk ak moom?
Waaw, kooku sama mag la.
Ah.
Waaw.
Waaw, yow loolu mosoo ñu ko wax, yaay.
Ah.
Ah.
Xëy na xam nga rek yi tey.
Ah, baax na ñu seet si ko de.
Ah yaay, gan gi wàcc si na te gisuñu ko fii, kon fan la jaar ba?
Jaarul fii, fële la wàcc, këram bu nekk cité bi fii.
Ah, comme moom daa am kër cité.
Waaw, am na fa kër.
Man côté boobu am naa fa xarit sax.
Xam
Déedéet, ñun xamuñu ko woon de.
Waaw, wax ngeen dëgg sax. Xëy na xamoo leen foofu, waaye maa ngi jug sol ji ma ñëw ñu ànd, mën ngeen préparé.
Waaw, dañu ànd ak suñu xarit yi.
Waaw, yaa ma pare na.
Dañuy dem de.
Yaa pare naa, verre yi baax na ni.
Waaw, baax na, maa ngi.
Sangu jar na.
Déedéet, da ngay diw rek.
Ba yow war.
Yaa ma la sànq wala.
Déedéet, da ngay diw rek nga
Xanaa moo kii sa yaay.
Waaw, man daal.
Li leen doon wax depuis sànq.
Sanguma daal ko yaa ngi may dóor.
Ah, bàyyi.
Ay fay de.
Sama rakku jigéen bi gëj naa ko dégg de. Sama rakku jigéen ji daal gëj naa ko dégg. Xam naa il faut ma woo ko de, xam si lan la nekk. Nemmeeku ji da ciy baax, nit ku nekk da nga war a nemmeeku say mbokk. Xaaral ma woo ko ba xam. Waaw, allo Jaareel Sow Sow, yow gëjoon naa la dégg de. Si loo nekk ba yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Noo leen naka ngeen di waajalee koor gi? Ah, da ngeen ñëwoon pour seet si ma? Aywa, incha Allah, amul problème. Soo leen ñëwee di ngeen ma fi fekk. Temps yi am naa jot. Waa, defal loolu. Xale yi ñoo ngi si jàmm? Ah, man sama jarbaat yi bëgg naa leen gis de, bëgg naa leen gis lool. Soo leen mënee àndaale dina baax. Waaw, incha Allah. Tey ban waxtaan laa war a def Fap TV? Ah, Fap TV tey war naa fa amal waxtaan bi atee koor. Dëgg la, nit yi dañ koy soxla te xam naa moom fa ma nafar, fa ma nafar ahkaam yi atee su loolu day dafa gaaw a rëcc, dafa am ay sew-sew. Bàyyi mu xoolaat ko rek, moo gën a wóor. Bismillah, tafaddalu, bu ngeen ñëw, bismillah.
Salaam.
Waaleykum salaam.
Waa kii du mag ji.
Tey am naa gan.
Est-ce que Est-ce que sant Yàlla bu baax.
yéen a ngi si jàmm? Alhamdulillah.
Naka coono ji?
Sant ni ba sonnoo leen si yoon bi rek?
Déedéet.
Ba balaa ngeen di xam kër gi sonnoo leen?
Déedéet.
Bismillah, toog leen, toog leen, dal leen ak jàmm, toog leen. Oh, man gëjoon naa leen gis de. Yow da nga fi gëjoon de.
Ah, gis nga.
Ba jàmm la rek?
Jàmm la sax de.
Naka xale yi?
Ay, ñoo ngi si jàmm.
Ñoo ngi si jàmm bu baax.
Ñoo ngi si jàmm, sant Yàlla bu baax.
Ah, bëggoon naa gis samay jarbaat nag.
Xam naa ñoo ngi ñëw si yoon bi sax.
Ah.
Ñu leen jiitu woon rek.
Aywa, incha Allah.
Waaw, mais fan.
Waaye mère bi fu mu waxoon? Kër gi moo jàkka bi ñoo jàkkaarloo te jàkka baa ngi nii.
Ah, jàkka baa ngi nii de.
Waaye est-ce que duma ko woo?
Waaw, woo ko nga laaj ko fu mu nekk.
Dafa mel ni Mouhamed mooy woote de. Allo, waaw. Yegg si ngeen? Waaw, maa ngi ñëw léegi. Waaw, maa ngi nii. Waaye yéen moom xanaa waxuma leen moo leen yeggee si jàkka bi premier kër, deuxième kër rek.
Xam nga dañoo fàtte. Kër bi daa xaw a sori.
Loolu laa leen wax, doo leen ko déglu moo tax.
Ah, nijaay moom moom kër gi.
Waaw. Ah, déglu leen ma, déglu leen ma. Yéen a ngi dem ci biir nag, waaye li ngeen di wane kër ga bu leen ko wane kii. Nijaay.
Kër ga ak fii benn la.
Xanaa man ngay waxal.
Surtout yow nag.
Kii nga war a waxal de.
Mais kii fii suñ kër nijaay la, fii ak fële benn la.
Ah, wàcceel sa loxo bi.
Gis nga. Waaw, dëgër bopp.
Bismillah, ñëw leen.
Boo néew rek koŋŋee rek yaa ngi
Bismillah. Salaamaaleykum.
Salaam.
Nijaay.
Ziar nañ.
Delloo ziar.
Diop, Diop. Diop.
Waaw, kii moo nekk, kii mooy Mohamed, mooy taaw.
Kii mooy sa taaw bi.
Waaw.
Ah, macha Allah waay. Bismillah, dalal ak jàmm, toogal.
Waaw, nijaay.
Ah.
Naam.
Voilà, kii moom mooy Ablaye moom.
Moom mooy Ablaye.
Moo topp ci taaw.
Waaw, moo topp ci taaw bi.
Waaw.
Bismillah, dal leen ak jàmm. Ay, tey am naa ay gan waay. Tey am naa ay gan de. Ah, bismillah, toogal, dalal ak jàmm.
Kii moo nekk Abdou moom.
Ah, moom mooy Abdou.
Waaw.
Macha Allah. Ah, car macha Allah. Man bu ma fi jógee de, Mouhamed rek laa daanaka moom laa xàmmee woon.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Dalal.
Tabarakallah.
Kii moom seen mbokk bu baax la rek.
Ah, seen mbokk bu baax bu leen seet si. Ah, bu baax la. Macha Allah, yal na Yàlla dëgëral.
Amiin, amiin. Waaw papa, yow loo xaar yow?
Voilà.
Mënoo ñëw nuyu sa nijaay.
Ah, kii mooy papa.
Kii mooy papa, moom laa tuddee woon père bi.
Ndeysaan, wax nga dëgg de. Man xàmmee ma ko léegi, xale yi dañ gaaw a màgg de.
Gis nga léegi
xale yi daal léegi seen lekk moom lu ñuy lekk baax na.
Yow nijaay, yow sa loxo yi wow ak sa lex yu jeex yi.
Amal yar, amal yar.
Waaw papa.
Toogal waay.
Waaw papa, yar naa la.
Toogal, kii sa nijaay la waay.
Yow war nga ñëw kër ga ñëw xool la.
Gis nga de, xale yi laa indi woon fii pour ñu xamante ak yow. Parce que wóorul daal.
Dëgg la. Loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la. Nit moom da nga war a xam sa mbokk. Te yonente bi da doon ñaax sax nit yi ku nekk rek jéem a xam sa mbokk. Ndax nee na képp ki am ne dafa jox sa mbokk, kooku Yàlla ëllëg dina la jox, dina la teral. Loolu moom lu baax la.
Mais ko yow nijaay jàng, yow daa mel ne xam-xam nga fi wax de. Mais yow foo génnee, Oustaz?
Waaw, ñun moom jàng nañ, ñun moom jàng nañ, ñoo ngi génnee franco arabe Abdoulaye Ba, te jàngal nañu suñu diine foofu biti buñ nekkee ndaw ba nu ñu jàngee nii ba génn. Alhamdulilah, ñoo ngi dara daal, sant nañ Yàlla, xam nañ suñu diine.
I yow nijaay, man maa ngi yaakaar ne yaa ngi nijaay yële yéen a yem. Ndeke yow nijaay borom xam-xam nga. Eh nijaay, maa ngi tuub de. Ah Oustaz, kay maa ngi jégalu de.
Ak nijaayam rek des fois lii da ciy am.
Maa ngi jégalu de.
Dalal, dalal, xale nga. Waaw yow jaareel ba yow xale yi jàngal nga leen seen diine, xam nañ seen diine.
Oh, macha Allah, xale yi. Ah, seen mag ji de moo ci gën a góorgóorlu, Mouhamed. Waaw, kooku moom macha Allah.
Xale yi seen diine moom loolu lu baax la. Loolu moom lu baax la. Da ngeen si gën a ñaaxaat rek, ñu gën si nekk, incha Allah dina baax.
Mag ji dafa mel ni ñii moom présenté wu ma leen de. Kii de moom, ñaar ñi de suñu goro lañ. Kii moom suñu jàng bu baax la rek, macha Allah. Kii moom moo nekk soxna Laay. Kii moo nekk jabaru kii Mohamed.
Ah, macha Allah, loolu moom kon kay tey famille bi moo fi daje. Famille bi moo fi daje, dal leen ak jàmm. Fi ngeen xam ne fii seen kër la, waaw.
Waaye nijaay, ginnaaw bi ñu dalalee dalal bu rafet bii, dañoo amoon lu ñu lay laaj rek. Yow moom léegi duñu la wax sax nijaay, oustaz lañ lay wax. Koo xamante ne dafa woor ba ngoon jot, mu naan nit ñi dafa woor ba pare dugg si néeg naan day naan soow. Waaw, kooku lan mooy àtteem nag?
Ah, ama sale ma Alquran baay. Oh, oh, oh. Ay koor dafa metti baay. Ah, mais dara baay. Yàlla baax na. Waaye tey moom, tey dinaa fexe ba naan soow bi tey moom.
Tey moom tey foo ma def wooru gàlle koor bu metti bii, ah dama barkeelu rek baay. Soo bi dafa neex sax. Salaamaaleykum. Waaye ma gars ba tey ba yéen a ngi toog nii ah.
Waaw, ñoo ngi toog.
Ba tey koor dafa métti baay.
Man dama xaw a xiif sax bàyyi. Yow naa te yoroon naa fi beñe. Ama door ko xam nga gàlle affaire yooyu noonu neen rek yaa ma gën a xam.
Booy yow jarul woor booy ñaa nga fay def. Jarul woor waaye baay.
Baay yow tey ngaa diggante sa koor nga bàyyi ma.
Kon da ngaa war a woor yow.
Yow yaay mais booy nii laa la.
Non, lii dama daanu.
Non booy daanu mënoo.
Non, lii dama daanu.
Non, lii daanu mënoo def lii.
An kay lii dama daanu.
Mais nooy daanoo di sa yaram di takk.
Lii xam naa dama daanu rek.
Non booy lii.
Non booy da ngeen ñàkk fayda quoi.
Non lii.
Xam la moo leen.
Lii dama daanu.
Non mais
maa ngi dem sax da ngeen ñàkk fayda.
Te loo bëgg wax boobu léegi lii loo ma bëgg wax léegi.
Yow booy yow nga doon naan soo nga ñëw bàyyi nii.
Non, lii ku la soow la lii afurwa.
Kon lii la la.
Lii cosmétique bi laa jaaroon daanu si buntu boobu nga naan lii afurwa la. Wala de.
Non booy jaaxal nga ma quoi. Yow nga doon naan soo nga ne.
Lii afurwa la papa ji. Xoolal lii.
Waaw. Mooy afurwa bi dina sax suukar.
Mooy lii afurwa la papa ji booy.
Ak ki nga xam ne moom day woor di jëwaat.
Xam nga koor gi yéen a tardé ay ragal ngeen.
Waaw, yéen a ngi toog.
Na xam nag.
Mais toog leen mooy loolu mais da ngeen moytu luy yàq seen koor rek parce que yéen moom xam naa leen.
Waaw gis nga.
Xam naa man maa bu ko defee maa ngi egg maa ngi am fu ma jëm maa ngi ñëwaat.
Waaw si
Mais moytu leen luy yàq seen koor nag de.
Waaw.
Waaw ci kanam.
Yow ngay demal rek.
Muy jaay yëfu kilifa kilifa kii du dara bu defoon dara xool maa ngi nii maa ngi toog fii aw ma leen lu may liggéey te am naa soxla ba bari muy nekk fii nii ay lii ay yëfu kilifa kilifa.
Bàyyi leen lu ngeen di def.
Bon amoo waaye nu ñuy def.
Non, bàyyi leen lu ngeen di def.
Yow yaa gën a xam ne grand bi fi nekkee yow xam nga yaa ngi fii mama.
Booy yow grand xam nga la bu ñu sonal grand bi dañ ko war a wax dëgg dañ ko war a woo wax ko dëgg lan la.
Yéen da ngeen xam grand bi lan lay lijjanti.
Booy amul dara grand moom
Xamoo leen lu muy lijjanti.
amul dara nga xam ne
Lu muy lijjanti ñun la war a njëkk a seet.
Matul kilifa matul kilifa yow yaa gën a mot kilifa.
Non man su ma fekkoon lu mu yor nii ma maa ko yor di ngeen yéen ñii ku ne naa la utal liggéey nga nekk ci affaire yu baax.
Loolu mënul toog ak yéen da ngeen di yàq koor. Man damay wax ak yow man sa grand frère laa dama sa morom.
Waaye yow
Kon man maa ngi dem sama
Waaw yow booy yow da ngaa ñàkk yar de xanaa moom man sa grand frère laa.
Ak ki nga xam ne day woor di jaxasewaat fu mu dugg rek jaxase fa ba ñuy jaxasoo.
Salaamaaleykum. Awa. Naam, ça va. Ça va bien. Awa moom lu lay dégg si kër gi baaxul. Maa ngi gis Juma Juuf bi ak sa goro bii. Moom Juma la gën a bëgg sax.
Ah.
Billaay dama koy gis mu lay jëw lu ne mu la koy wax.
Waxoo jàmm de.
Billaahi chaque jour da lay jëw mu naan Awa mii si kër gi duma defar lii Juma moo may fóotal di ma paaseel lu ne mu la koy wax.
Xam nga moom lan la mel. Jour suukaru koor Juma kese ko indi suukar koor loolu la xol bi di bon.
Ah man su ma fa jógee naa dem wax ak Juma. Ndax lu ñuy def baaxul.
Muy door a génn. Ak ñi nga xam ne dañuy liggéey naan dañoo sonn tax duñu woor bu ñu wooree naan dañuy lekk di nëbbatu.
Mère bi moo soof da lay war na ko dimanche xoolal bu nekk bi di la sonal moo gën a xam ne waxoon naa ko fii jaraatul ne kër gi doy na ni fii ay ganee mère bi waaye mère bi mooy loolu quoi waaye xaaral rek xam naa damay mujjee gàddaa génn gaale bi quoi. Bilaay mooy loolu quoi ay mère bi xaaral ma dóor ko fët fët xaaral. Baax na. Daa mel ni kaw naa fi benn xaw xaw. Mais man daa mel ni kaw naa fi beñe de.
Ñooñu lan mooy seen àtte?
Laaj bu am solo nga laaj. Damay ñëwee rek mooy sa laaj bu njëkk bi mooy maanaam woor ki nga xamante ne day woor di naan, maanaam wooru gàlle, lu gaay di ne wooru gàlle. Kooku de na jàpp ne ki nga xamante ne moom mooy def loolu, gëmloo nit ñi moom day woor, gëmloo nit ñi day woor ba pare di dem sàcc di naan bala di lekk, na jàpp ne naxul ku dul boppam. Ndax benn dafa war a xam ne alam yaalam bi anna Allaha yara, lépp lu muy def Yàlla mu ngi koy gis. Waaw, te ki nga xamante ne woor nga di nga woor ba pare di naan, yow jàppal ne sa naan boobu sa woor daal yàqu na, sa koor yàqu na. Ndax
Waa nijaay, kooku la mooy aateem gaale bi?
Ah, képp ki nga xamante ne day def wooru gaal, kooku na jàpp ne def na bàkkaar bu rëy ba pare weer bi su jeexee, weeru koor bi su jeexee, da kaa war a fay, dafa war a fay bés bi nga xamante ne naanoon na ko bala mu lekk ko, da kaa waroon fay. Mais na jàpp ne tamit def na bàkkaar bu rëy.
Ndax ñëw buñ fi ñëw moom, ñun dañ fiy jëlee li nga xamante ne mënuñu ko amee feneen. Kontaan nañ trop daal, macha Allah, yal na Yàlla yokk xam-xam bi. Waa mag ji, bu ko defee ñu def ñaan ndax ñu mën a yeeweeku.
Alhamdulilah, kontaan nañ bu baax a baax. Xanaa di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla si weeru koor bi.
Amiin.
Yàlla may ñu ay wërsëg.
Amiin.
Yàlla boole ñu si ñi nga xamante ne ñooñu lay goreel safara. Yàlla boole ñu si ñi nga xamante ne ñoom lay tijjil ëllëg aljanna.
Amiin.
Waaw, ndax yonente bi saa sallam waxoon na ko, nee na am na benn buntu bi nga xamante ne mooy si aljanna, foofu woorkat yi rek ñoo si dugg. Kon ñuy def wooru gàlla duñ si dugg, woorkat yi kese ñoo si dugg. Kon Yàlla nañ Yàlla may ñu dugg buntu boobu noonu. Te buntu boobu mooy tudd buntu Rayyaan. Rayyaan la may ñu dugg si. Su ko defee rafetlu nañ jotaay bi lool, mu ngeen yeewee.
Salaam. Comme li ñu dem.
Nijaay.
Ramadan, Ramadan, Ramadan,